Comme yaa saam sa bopp ci internet bi kay, wax dëgg Yàlla, loolu la fay la war nag nu fay ko rek sa waay soxna si yow it. 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaar mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Mame Ndiaye Savon lañ koy wax. Voilà, n'est-ce pas? Gis nga, chaque jour dañuy wax rek ni maanaam nit ku nekk daa am loo xam da koo war a nëbb, loo xam ne warul feeñ, parce que yaa daan taxaw ni am nga ay oto, am nga lépp. Voilà, comme am nga xaalis kay, yaa ngi dem di wuti, dem di dem di jënd ji bagage di indi kay. Buñ la fayloo dara, jëru ngay live. Bàyyi leen ku ci am benn compte, surtout nag compte TikTok yii, di ci def live, 20 personnes di la topp, nga yaakaar ne maanaam bu asamaan si doon wàcc nga taawu ko. Wane leen image yoo xam ni image yu réel lay doon, image yu dëgg lay doon. Bàyyi leen di jaay seen bopp, def marketing ba egg fenn fi ba ñëpp jàpp ni yéen da ngeen am xaalis, lu ñu leen teg ngeen tegoo ko, te du ngeen génn di def ay live di jooy. Maanaam kon li ngeen di incarné ak li ngeen di wax dèjà loolu nekkul. Moo tax TikTok bi da ngay gis koo xam 50 personnes rek, buñ ko commencé topp rek, mu yaakaar ne moom jeex na, lépp lu mu war a indeeti ci réew mi maanaam kenn du ko ci teg. Non, loolu jeex na, la woon woni na fii. Ñeneen na fi nekk ñoo xam ne ñii kenn ku ci nekk saa foo mën a dem ci àdduna mi rek demal, loo mën a indi demal nga indi ko. Mais en tout cas soo duggee ci biir aéroport bi, boo fi wàccee duwaan moom da nga koy fay. Voilà, amul man maay star bi, amul man maa nekk YouTube, amul man maa nekk TikTok. Douanier yi lijjantiwul loolu, seen liggéey leen fi ba. Bu fekkee da ngeen a mën a dem Dubaay kay di dem di jënd ji ay bagage di indi kay, man leen a fay duwaan. Fi mu toll nii live bi nga live di wane sa bopp, ni wane ne maanaam loolu du insisté. Gars yi dañuy wax rek, maanaam kenn ku ci nekk ak ku mu mën a doon. Voilà, nekk la star bi nga xam ne yaa gën a siiw ci àdduna bi, boo jëli jee ay bagage ñëw ci sunu aéroport bi da ngay fay. Aéroport boo mën a romb ci àdduna bi laa la wax ni boo yoree ay bagage da nga koy fayal. Loolu xam leen ko bu baax a baax a baax. Pourquoi pas la woon wonni na, comme yéen da ngeen a man rek saam ngeen seen lépp ci internet bi. Léegi nag noonu ngeen ko saamee ci internet, noonu la leen nit ñi di jàppee. Voilà, comme yor nga ay oto, yor nga ay loo mën a yor, ay kër, lu mu mën a doon, yaa ko wax. Léegi nag yow boo ñëwee ci aéroport bi, buñ la fayloo fayal, ndax yor nga xaalis. Comme yor nga kay, yor nga, jeex na. Parce que yaa weer sa bopp, yaa live bii ngay live nag jëru ko, ndax dañoo toll ci monde boo xam ne ni yaakaar naa ni soo live feet am na ñoo xam ne moom yaakaar naa chaque jour ñu ngi ci internet bi. Voilà, live di wane ne maanaam dañ laa, voilà, dañ laa jàpp ci aéroport bi, dañ laa war a fayloo, fayal. Duwaañ yi moom bu nee la fayal rek fayal, loolu seen liggéey la. Yow mënoo nekk sa liggéey ba pare bëgg leen a xam seen liggéey. Li nga war a fay ñu war la ko fayloo, da nga koy fay. Loolooy dëgg. Voilà, Sénégal masla beeg raayel ak raay bi ak di masla ak di raayante ak di yooyu mooy tardé réew mi. Voilà, amul kii amul kee, star laak duma star, yooyu yëpp ñun lijjantiwul loolu noonu. Voilà, ba nga nekkee star sax boobu nga war a dàq fay. Voilà, yaa publicité bopp, yaa publicité sa bopp. Voilà, yaa def sa marketing, yaa dem ba toll foo xam ne ni jàpp nga ne maanaam bu asamaan si doon wàcc nga taawu ko. Kan lépp luñ lay fayroo rek fay ko. Voilà, yaakaar naa nag bu fekkee dem nga ba xam ne image bi nga doon jaay Sénégalais yi moom nekkul ci yow, léegi ngeen dellu ginnaaw. Parce que internet bi bu ngeen ci nekkee rek ay 20 personnes di leen topp rek, ngeen yaakaar ni maanaam Sénégalais yi yëpp yéen lañuy topp. Ak tamit wax dëgg Yàlla, man li ngay man daanaka sax mën naa li ngay jaay sax daanaka daa gënul ci réew mi, ndax xale yi daanaka mën naa ne koo wax danaan wala produit wu Maam Njaay bi, Maam Njaay bi, te produit boobu day yàq yaram bi, day yàq yaram, ndax am na foo xam boo fa tolloo saw yaram day yàqu. Voilà, te am na noo koy jëfandikoo bu baaxul mën ngaa yàq sa aw yaram. Kat yaakaar naa ne bu fekkee loolu nga jëli ji woon ak lu mu mën a doon daal, na nga xam ne daal wax dëgg Yàlla Sénégal moom, Sénégal fu waay mën a dem dem wuti ci bagage demal, waaye soo ñëwee da ngay fay duwaan. Duwaan moom lim lay fayloo moom da nga ko fay balaa say bagage a génn. Loolu jurul di live di jooy. Voilà, ndax yow moom comme yaa vilipendé sa bopp ci internet bi, yaa wax ne am nga lii, am nga xaalis, yaa yor ab xaalis di ko paqueté di ko wane ci internet bi, gars yi moom dañuy jàpp ne am nga xaalis, foofu la ñuy sukkandiku rek. Voilà, moo tax am na yoo xam vie privée la, kenn du ko génnee. Voilà, bu la maanaam bu la say abonné topp, bul gis commentaire yi, bul dem ba yëg sa bopp ci live yi nga jàpp ne maanaam lépp nga war a wax. Am na loo xam da nga ko war a nëbb. Voilà, boo vilipendé sa bopp nag dafa am foo xam boo fa eggee rek da ngay xam ne vilipendé sa bopp baaxul. Maam Ndiaye, képp koy voyager boo indee ay bagage jaar ci aéroport bi dañ koy, voilà, dédouané.